Yaa andi woon Yékini, ma daan.
Da nga ne Yaxya daal di ne Gris. Waaw, ñaar ñoo xam ne bu seen style bokkuñu.
Soo andee Gris, man Jaw dinaa la daan.
Ñun tamit loolu la ñu nar, daan ko ba toog si kawam rek.
Balla Gaye du moroom, moom na ko nangu.
Waaye Gris mën na bëre de.
Du ñu bëree 5 minute.
Mooy ñu bëre, ñu daan ko si bëre ba toog si biir bi rek.
Géejawaay benn bloc lañu.
Dama bokk si ñi ñëw jàppoon barabu sànd course yi ak centenaire bi, di ko jël di ko yóbbu Géejawaay. Géejawaay yàggul.
Gris Bordeaux bi muy premier combat bu nit waree ci kawam.
Am na yoo xamante ne nax sa bopp la. Am na ñoo xamante ne buñ jàppul sa gaño duñ bëre.
Balla Gaye, parce que Fass am na ndam ci kaw ba léegi. Waaw, lijjanti leen loolu.
Mais ñun écurie Fass bi ñu nekk, bëre moom ñeewuñu si kenn.
Fass sama papa tas na fa.
Man bu ma bàyyee bëri, je peux être un entraîneur de haut niveau ci sport de combat. Balla mënul sax entraîneur. Balla bokkuñu mag moom, bokkuñu sax ay dimension.
Waaw, man ngaaka laa moom, wax dëgg Yàlla ngaaka laa, parce que bëgg ma doon nante, parce que nante da lay sonal. Nante non, bu yàggee da ngay yaakaar ne sa asamaan bu doon waaj da nga koy téye.
Non, amul problème. Loolu yàgg naa ko dégg, c'est pas une première.
Ci domaine bi ngay toll quoi, en fait ay niveau la.
Bu mu ñëwee dama ci poobar, def ci akara, def ci kaani, safal ko ma saf sap.
Xam ne moom dafa fekk moom saa su ne day tàng. Man sama yaram du jékki-jékki tàng de, man damay tàng tous les moments pour muy leer.
Gars yi dañu bëgg mbër bu der, mbër mu wuyu ci bés.
Bii man li ma bëgg moom moom lay def.
Làmb ji dina ci de coono bu metti, mënul bañ a ñàkk.
Yooyu daal du yëfu góor pour man. Arbitre prip doxal ci kaw adversaire bi nga taxaw.
Non, dana xoox, dana sonn, parce que bu yaakaar ni ci 2 minutes lay bëri, day sonn. Danaa ko xooxloo, dana sonn.
Mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, lamb ji en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 5 août 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk vendredi 5 août 2022. Omar, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Naka suba si?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Asamaan si neexul tey de.
Waaw, mu ngi wis sax, am na côté yu muy taw, waaye ak lu mën a xew rek, Ndakaaru Njaay moom, ni ñu leen ko waxee rek, bu tawee rek am na ñoo xamante ni tey maanaam si njaaxare la ñu nekk ak tiis. Mënul di ñàkk nag, waaye buy yem daal dina baax, parce que des fois mu tàng de telle sorte que faa muy taw.
Man te taw ajuma sax daf may tiital, ndax gul du yomb muy arrêté.
Waaw, nee nañ taw ajuma du sebet de, loolu la ñu wax, waaye nag en tout cas daal mu ngi wis daal côté bi ñu nekkee waaw.
Boucar, journal bu suñu làmb la ñu koy daal di ubbee ci xëtam gu njëkk, mu daal di fësal le papa des Tarkinda, Max Mbergane, mooy décortiquer combat Balla Gris. Combat bi nag, li ci mën a am lépp, moom alaaji Max Mbergane wax na ci. Nee na combat bi nañu ci xaar lépp, kaw mën na am, même arrêt sur blessure mën na am.
Kaw mën na am, arrêt sur blessure mën na am, ak lu mën a xew rek jàpp na ne lu nekk daal mën na xew ci boobule combat. Loolu wax père Max Mbergane la, nekk koo xamante ni tey mën na ne xam-xamam màcc na si wàllu sport, rawatina nag làmb. Moom rek la journal bi dalal, muy décortiquer wala rek muy joxe li nga xamante ni tey moo di xalaatam ci boobule combat. Ak lu mën a xew rek, nee na ñaari mbër yëpp ku si nekk tey war nga war a mën a pare pour livrer combat wu 50 minutes. Waaye nag ñii moom, Omar, yaakaaruma ne mën nañu bëri 50 minutes boo xamante ni Action sur action, ñaar ñi moom, Omar, jamono ji moom seen corpulence ak seen cardio moom yaakaaruma ne mën na loolu.
50 minutes bari na de.
Waaye ak lu mën a xew rek, moom père Max Mbergane mooy wax ba léegi rek, jàpp nee na daal yërëm na ki nar a daanu ci combat bii nii. Kon nag gare au perdant. Waaye ak lu mën a xew, nee na ñaari mbër yi seen avenir nag ci biir arène bi si combat bi la dépendre. Ni ma ko waxee woon rek, ñaari mbëri moom, Omar, ku si daanu na la leer ne moom xoolal rek foo defi jee sa retraite. Waaye nag nee na Balla Gaye 2 ak Baboy dafa mel ni nag ñoom ñaar, li ñu naan il y a eu plus de peur que de mal, maanaam tey li nit ñi doon ñaaw njortu ko nañ maanaam ñoom ñaar jaarootuñu daal, dafa mel ni daal loolu lépp daal dafa mel ni mujjee na saafarawu. Ñoom ñaar, Omar, mujjee nañoo gisee seq jàmm comme niñ ko daan defee.
Nee na itamit ñaari mbëri, Boucar, war nañoo def lu tout ba wane ni liñ leen di jiiñ loolu lañu. Ay vrai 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 VIP lañu. Kii wane ni man gaynde tigi laa, naam daaw na ko wane. Kii wane ni man je suis le tigre de Fass, naam daan na ko wane, mais ñu gën koo fësal.
Ñu gën ko wane, gën ko fësal, Omar, parce que VIP am na ñoo xamante ni tey dañu gëm ne amul, parce que combat bu neex boo ko bëggee tey, boo demee ci VIP en général duñ la ko livrer, rawatina ay combat yoo xamante ni tey, Omar, tey yaakaar ne amateurs yi dañ si doyal sëkk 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 sëkk. Waaye Père Max Mbargane nag si gis-gisam daal jàpp na ne ñaari mbëri daal ku si nekk nag war nga mën a jaayante gar sa bakkan ngir rek combat bi nii nga mën ci génn.
Nee na ki gën a pare nag physiquement mooy jël ndam li jour ba, incha Allah.
Ki gën a pare physiquement mooy jël ndam li, parce que ñaari mbëri gis nañ ne nit ñi ñu ngi leen di dénigrer si réseaux sociaux yi si seen état de forme physique bi nga xamante ni tey yor nañ ko. Kon yaakaar naa ne physique bi, Omar, daf siy jouer.
Maanaam mbër moom, Omar, faa nga am même koy waxee rek, défaite bi njëkk tey si mbër mooy nga sumeeku rek, ñi ñi naan accam wala kenn amul ci yow yaakaar, kenn amul ci yow confiance. Loolu yaakaar na ne lu mbër war a éviter la.
Nee na Gris Bordeaux bokk na ci ñi dàq xeex ci làmb ji, waaye nag Balla Gaye numéro 2 dafa ragalul dara moom.
Balla Gaye de ragalul, Gris Bordeaux daa bokk na si ñi dàq xeex ci làmb ji. Loolu waxe Père Max Mbergane la. Ñaari mbër la nag ñoo xamante ni tey, Omar, ni ñu koy waxee rek, bu dee Gris Bordeaux, ñu bëri dañu naan combat bi tey ay atum yëpp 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 mooy maanaam ñëw xeex la. Kon nag mbir boo si nekkee da nga xool sa atu nga def ko. Balla Gaye de nag dafa nekk mbër boo xamante ni tey ragalul, ni ko Père Max Mbergane waxee, ak ku lu mu mënti doon tey bu arbitre sifflé dina dox sa garde, dox sa kaw bali am ñoo xam ne loolu am na. Yaakaar na loolu lañ ñi di xaar si moom. Gris taxaw, Balla taxaw, ñoom ñaar ñu jëflante, parce que loolu moo tax, Omar, promoteur bi yëkkati ay millions yu bëri jox leen.
Yaakaar naa ne Gris Bordeaux ak Balla Gaye, Boucar Ndour, bu ñu sukkandikoo ci combat bu njëkk ba, kenn du xalaat ni combat bi dina nekk combat bu yomb, te duñu xaar ci ñaari mbëri yaafuus, parce que dañuy joxe au fond. Gris Bordeaux, Balla Gaye numéro 2, ku ne xam na ni première 5 minutes yi njëkk yi, bu dee dinañu fa yegg, làmb ju métti lay doon.
Ni ñu defoon bu njëkk ba, bu ñu ko defaatee, yaakaar naa ne combat bi du yéegu foofu noonu. Ñoom ñaar moom la yaakaar na ne buñ nangoo jàppante, nangoo doorante, nangoo ku nekk def action rek, am nañ yaakaar ne combat bi dina aboutir.
Open press su Gris Bordeaux, comme ni ko journal bi waxee woon rek, parce que nag open press sax boo xamante ne ni gis nañu état de forme bi nga xamante ne ni Gris Bordeaux andi na ko, gis nañu préparation bi nga xamante ni Gris Bordeaux andi na ko ak mobilisation bi, moo tax journal bi ñëwaat.
Journal bi ñëwaat na si, nee na Gris Bordeaux snob la presse, nee na nag manque de professionnalisme du troisième tigre de Fass. Loolu si le journal bi ñëwaat tey ba léegi rek ci xalima Mamadou Koné. Dafa mel ni nag ñoom nag li nga xamante ni tey Gris Bordeaux bi mu defee li muy def ba pare, li nga xamante ni tey taxawul wax, Omar, métti na leen ba tax na nag ñu ngi koy kaas. Te tamit yaakaar naa ne peut-être ni ñuy waxale rek, des fois réeré amul, ñàkk a waxtaan am, waaye ak lu mën a xew daal, ñoom daal dañ gis ne loolu manque de professionnalisme la, Omar.
Yaakaar naa ni am na solo, Boucar Ndour. Leneen li nga xamante ne ni gis nañu ko ci journal bu suñu làmb, muy Gora Sock ak Fils de Balla, dinañu def seen face to face tey ci àjjuma ji, incha Allah.
Ni ko àjjuma ji la fële sa arène nationale, war nañ def seen face à face ak yeneen combat yi nga xamante ni rek, Omar, tey ñoom ñoo si toftalu. Kon nag yaakaar naa ne ñi nga xamante ni ñoo di seen supporter war nañ mën a xaarandi loolu.
Su ma juumul, Kéwél ci lay jàkkaarloo tey ak ki nga xamante ne ni moom mooy Jokkel.
Kewel Jokal tamit si lañu war a jàkkaarloo ak yeneen combat. Yaakaar naa ne dina si neex combat bi. Li si des, Omar, daanaka bëreetul. Ah, une semaine mën nañ ne moo si des. Kon nag waaw, bon vent.
Papa Boy Djiné dina jàkkaarloo ak Jacob Balde suba, incha Allah. Kanji production wala kii moo ko tëgg, Sambay moom moo ko tëgg, jël drapeau bi daal di koy tuddee ki nga xamante moom mooy Khadim Tarba Mbaye. Ñuy laajte rek ndax Jacob Balde dina yeggali yoon wi nga xamante ni jël na ko, maanaam bii mooy war a nekk sixième victoire am bu ci amee ndam yoo xam ne da koo tegle.
Le 6 août la war a bëri, incha Allahu rabbi, di wut nag sixième victoire am, moom ki nga moom Jacob Balde. Combat la nag boo xamante ni ni nga ko waxee rek, Sambay moo ko tëgg. Ah, di ko nuyu, di ko ziar, di ko nuyu moom ak équipe am yëpp, rawatina nag Mamadou Sène, ah, borom Touba Business Compagnie bi nga xamante ni tey moom la dendal place. Waaye ak lu mën a xew rek, Jacob daal sixième d'affilée lay wut, sixième victoire d'affilée lay wut, Omar.
Combat bi nag moom, Boucar, yaakaar naa ni combat bu nar a neex lay doon, parce que ñaar ñu boole ay xale lañ yoo xamante ne nii làmb daf leen di bàyyi xel. Bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex, te dañoo am coowu làmb.
Ñaari xale yu am ginnaaw, yu am mbooloo, yu teel a am coowu làmb, Omar. Kon nag yaakaar naa ne bés boobu tamit ñu ngi ci xaarandi rek tamit mu nekk bés bu neex, parce que mu nekk bésu feet. Ñaari xale yi, nee naa leen seen ku si ñaari combat bi, ñoom ñaar ku si génn dina am fu mu la yóbbu ci làmb.
Dina am fu mu la yóbbu ci làmb, Boucar Ndour. Waaye beneen cocktail boo xamante ne ni cocktail explosif la ko journal bu suñu làmb tuddee pour le 15 août. Baye Mandiaye numéro 2 ak Kaw Gourdin ak yeneen i xale yoo xamante ne dinañu fa jàkkaarloo.
Baye Mandiaye, Kaw Gourdin, Omar, nekk nag combat boo xamante ni tey combat xale la, combat jànq. Baye Mandiaye yaakaar na ne déggagul muñal. Kaw Gourdin nag xale yi fi të yëpp moo leen freiné. Loolu, Omar, du mën a yomb. Waaye nag yaakaar naa ne Ama bu Malika Garo Gar tamit si lañ war a bëri, incha Allahu rabi. Modou Baye Fall moo ko tëgg. Kon nag loolu du yomb. Ah, le 15 août, incha Allahu rabi, mu ngi war a amee nag fële sa arène nationale, su ma juumul.
Yaakaar naa ne làmb la joo xamante ne ni làmb la joo am solo. Waaye leneen li nga xamante ne ni tamit gis nañu ko ci tuusu journalu suñu làmb, ñuy laajte rek à quand duel bi war a am ci diggante ñaq jariñu ak Alioune Seye numéro 2.
Waaw, combat boobu nag, su ma juumul, Xaadim Samb moo ko tëggoon, Omar. Waaye nag depuis lors bi combat bi yàqu ba tey, gisuñu mu def ay jéego ngir mën ko taxawalaat, parce que yaakaar na ne amateur yi ba tey ñu ngi xaarandi ko boobu la combat. Waaye dafa mel ni nag moom ñàkk jaruñu jamono ji nii am na combat digganteem ak Jackson. Kon nag Alioune Seye 2 moo toog di xaaragum en attendant.
Alioune Seye 2 moo toog di xaaragum en attendant. Ambulance bu Thiès, pour rectifier wu, dafay bëri ak Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye, mooy doomu père Balla Gaye, ñu koy ñaanal suñu borom woyofal suuf ci kawam te jéggal ko.
Kii nag dafa bëgg ñëw rectifier.
Waaw, dafa bëgg a rectifier le tir bi. Fi mu ko rectifier nag, yaakaar naa ne kooku tamit dafa war a rectifier tir, parce que moom Youssou Ndour dafa jóge si défaite digganteem ak Thiatou Yoff. Kon nag yaakaar naa ne ambulance.
Youssou Ndour bëri waat na fi ba daan Mbaye Diouf la daan.
Waaw, bëri na fi ba daan, dama juum, contre Mbaye Diouf. Kon nag loolu combat bu neex la.
Combat bu neex la, combat la boo xamante ne ni combat daan dem sa yoon la. Record daal di ñëw desandi rek ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy mbirum gën a ñoŋal làmb. Pape Abdou Fall ay millions la bëgg a dugal ci làmb ji, ànd ci ak ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Diop. Recevoir nañu nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy chinois yi ñu war a sekkal liggéey.
Recevoir nañ chinois yi wala chinois yi ñoo leen recevoir rek, ak lu mën a xew rek, dafa mel ni nag chinois yi ñoom ñoo leen recevoir. Star Time nag nekk benn genre, mën nañ ne rek structure boo xamante ni tey dañu yëngatu sax si lim wàllum diffusion image ak yu demee noonu. Waaye nag dafa mel ne jamono ji liñ bëgg rek mooy maanaam tey dugg ci làmb, ñoŋal làmb, doole làmb. Pape Abdou Fall nag ak Moustapha Diop, yaakaar na ne nag ñoom ñoo entamé li nga xamante ni tey moo di pour parler, maanaam négociation yi, xool rek ñooñu nuñ mën a def tey dugal koppar yu bëree bëri bëri ci làmb, mu nekk intérêt wu làmb.
Ban Moustapha Diop la bu TNT?
Su ma juumul moom lay doon, waaw.
Waaw, kooku moom ku ñu ràññee la ci wàllu événementiel, bëgg na ko torop. Gris Bordeaux tontu na Balla Gaye numéro 2, tontu boo xamante ne ni nag tontu la boo xamante ne ni ku ne mën na koo tontu sa morom, tontu bu loyal, tontu boo xamante ne ni amul manque de respect comme ni ko Balla Gaye numéro 2 di defee. Lii ay jàngat la yoo xamante ne ni xale yi mën nañu koo jàng ci mag ñi.
Li ñuy naan tontu du forox sax, tontu moom du forox. Yaakaar naa ne nit bu la waxee dara moom loo ko tontu sax amul problème. Waaye nag moom Balla Gaye 2 bi mu waxee Gris Bordeaux daal, li mu koy xamal mooy que ne lii nii ça sera un combat tactique, maanaam combat xel lay nekk rek, combat technique. Loolu nag si biir journal Record la, Omar, ci xalima ak Assane Walu Gueye.
Yaakaar naa ne am na solo. Nee na ko nag di nga bëre, di nga xeex. Tafa Mbër Gammu Gueye taxaw na, Yaaram Production moom moo ko taxawal démb.
Omar, ni ki démb la woon fële ci arène nationale, Tafa Mbër ak ki nga xamante ni rek moo di Gamou Gueye bu lébu Yaaram Production nag nekk structure bu bees bu daan yëngatu si wàllum événementiel. Waaye nag dugg si nañ si làmb. Omar, nee nañ nag seen bëgg-bëgg mooy maanaam def làmb jooju noonu événement bu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag. Tafa Mbër nag nee na ko Gamou Gueye, am nga combat, xale laa, damaa ne ci yoon, dama am fu ma teg sama bët, bëgg fa yegg. Gamou Gueye ne ko ne dama bëgg a dimbale sama papa, ah te fi ma bëgg a dem mënuma faa teye dem. Kon nag loolu yaay mën nañ amal yaakaar ne combat boobu neex na te noppeeguñu.
Bu ñu doon def micro trottoir, ñu bëri duñ d'accord pour Tafa Mbër jël Gamou Gueye, waaye Gamou Gueye na bàyyi xel ci lan moo tax Tafa Mbër jël ko, parce que du xale bu yaafuus. Ci arène nationale démb gis nañu li fa xew, waaye nag lu war a am le 13 août incha allahu rabbi, mu war a nekk gala boo xamante ne ni gala bu am solo la ci beneen version.
Gala bu am solo la, Omar, ci beneen version. Mu nekk nag structure boo xamante ni tey dañoo ñëw ngir rek dugg si li nga xamante ni tey moo di wàllum sport, ñu koy wax Teranga Sport ak seen coordonnateur Amar. Ñooy amal nag gala le 13 août incha allahu rabbi. Omar, gala boobu nag mise bi global bi 6 millions la, waaye 10 mbër ñoo fa war a bëri. 10 mbër yooyu nag, mbër bu nekk démb ñoo nga arène nationale signé contrat, ñu jox la 150 000 francs nga dem waajali. Boo ñëwee, boo bëriwaatee, boo daanoo premier tirage sax, dinañ la joxaat 150 000 dédommagement nga dem ñibbi. Ñaari poule la nag, poule A, poule B. Poule bu nekk dañuy bëri seen biir, mbër bu nekk di nga bëri 4 combats. Poule boobu noonu ñu génnee fa ñaar, P ak 2. Poule B tamit ñu génnee fa P ak 2. P ak 2 bu poule A, poule A ñooy bëri ak P ak 2 bu poule B. 1 bi fii mooy bëri ak 2 bi fii, 2 bi fee bëri ak 1 bi nekk fii nii. Ñu nekk demi finale. Bu ñu paree final, ku jël làmb ji di nga am 2 millions, ku daanu final di nga am 1 million. Loolu yaakaar naa ne du pertement ci mbër yi bindu, du pertement tamit ci mbër bi koy jël. Dina tax tey saison bi nga mën ci waaj, mën a hivernalu, mën a entraîner, dugg si sëriñ yi, lekk-lekk yu baax, waajal saison déwén.
Kan moo xalaat lii?
Waaw, initiation bi nag, ñi ko initié nag, ni ñu ko mën a waxee rek mooy Teranga Sport, nekk structure boo xamante ni tey nee nañ daal bëggaguñ sax fës à 100 %, mais ni ñu dikkee nii xam nañ ñi bu ñu ñëwee dinañ andi beneen, dinañ apporter seen pierre si édifice bi. Ni ñu koy waxee rek, parce que Omar, lamb dafa yaatu. Lamb benn promoteur, ñaari promoteur mënu ko yor. Maanaam lamb ñi si mën a gagner, ñi si mën a investir, waaye ñi si mën a dugal seen xel ak seen xalaat, Omar, dafa bëri. Ñi si nekk nag dafa am ñu si nekk ñoo xamante ni sax des fois seen bopp dañ bëgg a gérer lépp. Démb benn waaye loolu la ma doon tooñee, ne ma boo nekk journaliste ñu ñëpp suñu waaye nga ne ma, waaye boo tëggee làmb tëggaat làmb rek da ngay bunjee nekk suñu concurrent peut-être. Te loolu yaakaar naa ne concurrence amu si. Ni ma ko ma ne ko loolu concurrence amu fa, géej la boo xamante ni rek ku tànk am na lu des.
Yaakaar naa ne am na solo bu ko Ndour. Lii bëgg naa initiative bi, bëgg naa ko sax ci lutte avec frappe bi, parce que dafay gën a yombalal mbëri seen liggéey, gën a yombalal promoteur yi seen liggéey, làmb ji gën a naat.
Lamb ji gën a naat, gën a dox. Am na sax ñuy dénigrer naan waroon na yokk mise bi wala war ko woon defee nii, mais ni ñuy waxee la rek, Ñi ñiy wax yëpp, Omar, du kenn du si giddeel 500 000 wala 1 million di ko def ci làmb. Kon nag kii bu jëlee 6 millions di ko def ci làmb, ku ko mën a accompagner, accompagner ko, ku ko mën a doolee, doole ko, ku mën a seetaan si, seetaan si, ku ko mënul tamit nga toog sa kër rek, waaye téye sa téléphone, yor sa connexion. Omar, des fois lu nit ñi wax nga kaas tamit, yaakaar naa ne jëmalewul làmb kanam, jëmalewul tamit mbir mi kanam, parce que teg nañ fa mise 10 millions sax te nga gis mbër yu bëri ñi ñuy wala si ñi ñuy woowee ay ténor lutte simple ñëwuñu. Kon nag ñii bu ñu defee initiative bii nii, woote mbër yi nga xamante ni bëgg nañu si bokk, am ñu bokk, am ñu ñoo xamante ne désisté nañ ne mënuñu bokk, am ñu joxe ay raison, ñii ne dañ feebar, ñii ne dañ voyagé, ñii ne tekki nañ seen ngemb, loolu nit mënu si dara. Waaye daal yaakaar naa ne journée bu war a neex lay doon, Omar.
Am na solo, Boucar Ndour, yaakaar naa ne looloo gënoon a fës tey ci xët yi.
Di la nuyu rek, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal mbooleem jullit rek, di ziar ñëpp ci ajuma bi rek, di ñaan jàmm si Sénégal.
Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Di leen fàttali lamb le 7 août bi, Gris Bordeaux ak Balla Gaye en direct lay doon ci diaspora bi, pay per view ci seen affiche.com. Mën ngeen a dem jënd ji gaaw seen code ak seen ay carte bancaire ngir mën a seetaan direct bu amul fenn. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.
Yaa andi woon Yékini, ma daan.
Da nga ne Yaxya daal di ne Gris. Waaw, ñaar ñoo xam ne bu seen style bokkuñu.
Soo andee Gris, man Jaw dinaa la daan.
Ñun tamit loolu la ñu nar, daan ko ba toog si kawam rek.
Balla Gaye du moroom, moom na ko nangu.
Waaye Gris mën na bëre de.
Du ñu bëre 5 minute.
Mooy ñu bëre, ñu daan ko si bëre ba toog si biir bi rek.
Géejawaay benn bloc lañu.
Dama bokk si ñi ñëw jàppoon barabu sànd course yi ak centenaire bi, di ko jël di ko yóbbu Géejawaay. Géejawaay yàggul.
Gris Bordeaux bi muy premier combat bu nit waree ci kawam.
Am na yoo xamante ne nax sa bopp la. Am na ñoo xamante ne buñ jàppul sa gaño duñ bëre.
Balla Gaye, est-ce que Fass am na ndam ci kaw ba léegi? Ah, amu ko. Waaw, lijjanti leen loolu.
Mais ñun écurie Fass bi ñu nekk, bëre moom ñeewuñu si kenn.
Fass sama papa tas na fa.
Man bu ma bàyyee bëri, je peux être un entraîneur de haut niveau ci sport de combat. Balla mënul sax entraîneur, Balla bokkuñu mag moom, bokkuñu sax ay dimension.
Waaw, man ngaaka laa moom, wax dëgg Yàlla ngaaka laa, parce que bëgg ma doon nante, parce que nante da lay sonal. Nante non, bu yàggee da ngay yaakaar ne sa asamaan bu doon waaj da nga koy téye.
Non, amul problème. Loolu yàgg naa ko dégg, c'est pas une première.
Ci domaine bi ngay toll quoi, en fait ay niveau la.
Bu mu ñëwee dama ci poobar, def ci akara, def ci kaani, safal ko mu saf sap.
Xam ne moom dafa fekk moom saa su ne day tàng. Man sama yaram du jékki-jékki tàng de, man damay tàng tous les moments pour muy leer.
Gars yi dañu bëgg mbër bu der, mbër mu wuyu ci bés.
Bii man li ma bëgg moom moom lay def.
Làmb ji dina ci de coono bu metti, mënul bañ a ñàkk.
Yooyu daal du yëfu góor pour man. Arbitre prip doxal ci kaw adversaire bi nga taxaw.
Non, dana xoox, dana sonn, parce que bu yaakaar ni ci 2 minutes lay bëri day sonn. Danaa ko xooxloo, dana sonn.
Mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, lamb ji en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com.